Yéen ñi safoo di topp 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës ci tënku xibaar yi. Dañu koy door ak coowal suul néew bi nga xam ni moom moo amoon ca Pout Diack, bokk ci commune bu Notto Diobass. Dañu ne woon nag waa dëkk ba dañoo bañ ni rek duñu denc ci seen armeel yi benn néew boo xam ni géwél la, ndax loolee rek day um waa dëkk ba. Waaye bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ni moom la ñu mujjee am, du mbirum xeet, waaye nag mbiru diine moom moo sabab lu ni mel, ndax ay yàlla yàlla ñoom ñoo fa nekk rek daal di bëgg xaajale géwél yi ak askan ba fa. Te yàlla yàlla yooyu sax ñu si ëpp si ñoom ay géwél lañu. Ñoom nag fa ñu dooree mooy rek daal di jël seen ndënd yi, daal di jël lépp damate ko, def ko ay matt di ko toggee ba noppi nag dañuy attaqué yenn religion yi nga xam ni ñoom ñoo fa am, di diine l'islam ak bu catholique, ngir suqali seen diine. Ñu dem ca diwaanu ku Kolda. Foofee benn enseignante lañu daal di dàq, jële ko ci fonction wam, ndax daa fësal ay vidéo yoo xam ni da doon wone condition yu baaxul yi nga xam ni ca lay liggéeyee, ndax classe bi abri provisoire la. Moom nag daa jàppoon ni lu baax lay def ngir kilifa yi bu ñu ko gisee, ngir ñu mun a jàppale élève am yi nga xam ni dañuy jàng ci ay basang la ñuy toog, ba noppi nag teg ay brique ngir mu servir leen table ngir ñu mën cee teg seen ay cahier ngir bind. Ñu wëyal ak mbasum Covid 19 bi, dégtal leen xayma bésu tey bi yemook àllarba 29 ci weeru décembre atum 2021. Waa ministère de la Santé xamle nañu ni 1682 test yi nga xam ni jot nañu koo am, 156 way tawat ñoom ñoo la ñu si gis si ñoo xam ne am nañu doomu jàngoro ji. Si ñoom nag ñeent ñi ay cas contact lañu, mooy jaxasoo woon ak way tawat yi te waa kër docteur doon leen topp. Am na ci 152 ñoo xam ni ay cas communautaire lañu, mooy ñi am doomu jàngoro ji waaye kenn xamul ku leen ko wàll wala fa ñu ko jëlee. Amul kenn ku faatu yes ci mbas mi. Am na nag 53 si ñoo xam ni feer bi tëraloon na leen, ñoo xam ni jamono ji wër nañu péng. Am na itam lu toll ci 359 si ñoo xam ni dañoo tawat jamono ji ñu nekk ci loxol docteur yi, ñu leen di faj ba léegi. Si ñoom nag amul kenn koo xam ni moo nga Sowétas. Ñu àddu jëmale ci TER bi nga xam ni askan wi dañuy ñaxtu ci seeraayu tarif bi. Njiital société d'exploitation bi nag daal dinay rek jéem a dalal xel yi ci mbir mi. Moom Stéphane Claude Marc Volant xamle na ni waxtaan mën naa am si digganteem ak état bi ngir jooyanti mbir mi. Mu teg ca ni République bu Sénégal kiliyaanam la, ba tax mënul jël dogal te waxtaanu ci ak ñoom. Teg ci nag faaw mu déglu Macky Sall, ndax moom mooy njiitu réew mi. Ci fàttali, tarif yu TER bi nii la ñu ko tëralee woon, te mooy Dakar Thiaroye 500 francs, Dakar Rufisque 1000 francs, Dakar Diamniadio 1500 francs. Bu dee première classe nag 2500 ngay daal di fay. Ñu woyal ak lu doy waar, ndax benn livreur buy wuyoo ci turu Seydina Issa Gassama, ay atam toll si 26, te yoon tegoon ko loxo 24 ci weeru décembre bi ñu génn ak ay laxasu yamba la ñu doon àtte niki démb ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Moom nag gannaaw bi mu weddee li ñu koy toppee, daa tuumaal benn élément bu section de recherche buy wuyoo ci turu Pablo, ndax xamle na ni dorog boobule ci néegu Pablo lañu ko fekk, waaye du ci motoom, ndax moom si motoom la toogoon di xaar kiliyaanam bii di Pablo ngir mu yóbbu ko ca gendarmerie bu Mbaaw. Foofu nag lañu ko fekk, daal di koy teg loxo, waaye amul dara lu ñu fekk si moom. Kon boobule dorog ci néegu Pablo rek lañu ko mën a jëlee. Ñu woyal dem ca diwaanu ko Touba. Foofee lu metti te doy waar moom moo fa xew, ndax benn xale bu jigéen bu doon liggéey liggéeyu kër, gannaaw bi nga xamee ni réer na àjjuma ji ñu weesu ba ci dimanche bi lañu ko daal di gis, waaye nag dañu ko fekk mu faatu ci benn kër goo xam ni dañu ko doon tabax te àggul. Mbir mi nag ca quartier Sam bu Touba la daal di xewee, ba tax mu jaaxal askan ba fa, ndax ni mu ñàkkee bakkanam la kenn xamagul ba léegi. Waaye gendarme yi nga xam ni ñoo nekkee ca brigade spéciale bu Touba yóbbu nañu néew ba ca morgue bu hôpital Matlaboul Fawzeyni ngir rek daal di amal autopsie bi ba noppi ubbi ci ab l'enquête. Ñu jeexal ak Jaba Sora, moom mi nga xam ni moom la ñuy woowee Kim Kardashian bu Mali. Ci jamono yi ñu génn nag dafa amoon jafe-jafe ak wàllu ku yoon. Gannaaw bi mu génnee prison nag, fësal na ay photoom yu taaru lool comme ni mu ko tàmmoon di defee. Mu mel ni kon war na ginnaaw lépp li nga xam ni jot na koo dund ci paaseem ngir rek dund leneen lu bees. Ñu koy ñaanal bon vent. Kon mbokk internet yi, fii la ñu ndar képpe tënku xibaar yi. Ñu jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.